Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV. Bu ñu sukkandikoo ci maître Tanor Diamé, xamle na ne kii di maître Ngagne Demba Touré moo ngi sàkku ci greffier yi ñu wéyal seen liggéey ndax askan wi bañ a loru, ndax ay doomi aadama yu caabi féete ginnaaw ak yeneen doomi aadama yoo xam ne ñoo ngi loru ci greffier yi ginnaaw grève yi nga xam ne nag ñoo ngi koy amal. Lu ne mel tax na moom maître Ngagne Demba Touré, depuis sa kaso ba nga xam ne nag fa la féetee ci jamono bii nii, mu ngi sàkku ci greffier yi ñu daal di dakkal grève bi nga xam ne nag ñoo ngi koy amal, ndax am na ay doomu aadama jamono bii nii ñoo ngi siy loru. Te nag loolu moom maître Ngagne Demba Touré nekkul li nga xam ne nag moo di ab jubluwaayam, nekkul tamit sax jubluwaayu ñi nga xam ne tamit ñoo di greffier yi, waaye moom mu ngi sàkku si ñoom daal ñu daal di dakkal lu ni mel. Bu ñu sukkandikoo si ki nga xam ne nag moo di maître Tanor Diamé. Beneen xibaar bi nga xam ne daat nay am, ñëpp yëg nañ ko tey, ñu jàllale waale ko mu gën a leer. Waa Conseil constitutionnel nee nañ nangu nañ date 24 mars bi ngir amal élection yi, ginnaaw bi nga xamee ne kii di président Macky Sall boobee date la jàppoon ni ki démb. Waa Conseil constitutionnel jàppoon la 31 mars 2024, ginnaaw bi nga xamee ne nag ñoom gis nañ ne kii di président Macky Sall njëkk naa jàpp date, te date boobu sax moo gën a jege, ndax la 24 lay doon. Ñoom bi ñu jàppoon nekkoon la 31, semaine dox seen diggante, kon dimanche lay doon le 24 mars, élection présidentielle yu 2024. Yàlla nañ si Yàlla yóbbu ak jàmm te mu jàll ak jàmm, ñu voté ki nga xam ne nag mooy maire, daal di jël réew mi. Su ko defee ñu avancé jàll si leneen. Jaa ngeen jëf.